Yéen ñi topp kilifa diine yi, gisagoo leen dara, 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 gisagoo leen ko. Chaque jour Yàlla wane ay kéemtaan, waaye ba léegi rek ngeen ne doo leen yeewu. Coow liy xew nga xamante ni ki ñuy wax Issa Touré te mu génn àdduna, jullit la woon. Su dee jullit la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye dafa am ay mbir yu bari yoo xamante ni da cee feeñee. Mooy lan? Mooy que ne gis nga première fois bi nga xamante ni ay taalibeem dañ ko doon défendre, la lañu waxoon? Dañu waxoon ne moom kat dafa riñaan, dafa yéeg kaw asamaan. Vidéo yooyu mi ngi fi. Ñu ne dàllam yaa ngi nii. Waxoon nañu ne dina riñaan, dina dem yéeg kaw asamaan. Ba ñoom ñu taxaw ci Ngoone Saliou, ci benn journaliste, ñu woote fa téléphone di wax loolu. Li may wax ni lu leer naññ la, di témoigner loolu, di wane ne loolu gëm nañ ko, am na. Ndax lan? Ndax dañ koo tuumaaloon ne moom dafa doon def ak yëfu góor jigéen taalibeem yu góor yi. Ba dégg naa ci benn audio boo xamante benn taalibeem, kenn benn waay di wax, man nag xaw ma ndax wér na wala wérut, di wax ne moom góor gi da doon macc awraam ak affaire góor jigéen yu demee noonu, moom ak ñeneen. Léegi nag man li ma bëgg rek pour ñu def ci jàngat mooy que ne xoolal ma taalibe yi taxaw ne woon moom dafa riñaan, dafa dem kaw asamaan ak yu demee noonu. Te pourtant loolu ñu bëri dañ koy gëm ci Sénégal, jàpp ne seen sëriñ day dem kaw asamaan wala day dem lawxul mahfuz, li muy bind lawxul mahfuz la koy jëlee, yu demee noonu, façon wax yooyu noonu. Loolu dañ leen ciy naxee, te loolu dara du ci dëgg. Nit ñi Yàlla da leen sàkk pour ñuy dund fii ci kaw suuf. Waaw, tegal noonu. Nit ñi Yàlla da leen sàkk pour ñuy dund fii ci kaw suuf, waaye du pour kaw asamaan, du pour ñuy naaw naan dañuy dem kaw asamaan, naan dañuy dem aras ak naan dañuy dem riñaan ak yu demee noonu. Riñaan kéemtaan la boo xamante ni Yàlla daf ko defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul keneen kum ko fi defalaat, ndax Yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Waaye bosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo ko wax ci Alquran, muy suratul Isra: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Kon ñun boobu la ñuy gëm, waaye beneen bu waay wax gëmuñu ko. Preuve baa ngi nii, dañoo fekk mu dee ci benn teen, ñuy wax naan dañ xaw ma ñu lu ko fa def ak yu demee noonu. Loolu war nañ ko cay jàngatee, xam ne ñii li ñuy wax, sëriñ si li ñuy wax yëpp ay caaxaan la. Beneen bi mooy, xoolal ma coow lii nii, ndax di nga ko dégg ci ahlu sunna. Ñaata ci ay seen sëriñ si ngay gis koo xamante ne ñu ne 21 xaw ma 23 taalibeem la doon tëddee, am ñoo xamante ni ñu góor lañ doon tëddee. Yi kaa yi may wax yëpp am na fi, répété wu na fi. Tasawuf moo baaxul, dem leen ngeen dund alxuraan ak sunna. Gis nga léeg-léeg da ngay nekk say activité, nekk ci samay xar yi, mais du ma mën a noppi sax, ndax da ngay gis ay vidéo yoo xamante ni dafa war a yee sénégalais yi, mais duñ ci yeewoo, duñ ci yeewoo. Sëriñ si ngeen topp, nitu tarixe yi ngeen topp, ragaluñu Yàlla subhanahu wa taala. Lu ne sañ nañ koo def, lu ne, lu ne, lu nekk sañ nañ koo def. Te diine dafa yomb, dem leen ngeen jàng. Jarul sax ngeen fi ñëw naan da ngeen di jébbalu ci nit wala yu demee noonu. Jàng leen, boo leen jàngee dem jëfee li ngeen jàng, dund alxuraan ak sunna. Wallahi lazim, ku ci dee da ngay texe, ku ci dee da ngay texe. Waaye sonal sa bopp, langar langari ci nit, jékki-jékki tey ñu tuumaal ko njaaloo, jékki-jékki tey ñu tuumaal ko naka lan ay say góor ak jigéen, jékki-jékki xaalis comme li fi xewoon temps yi, détourné xaalis ci ay mbàkke mbàkke ak yeneen ak yeneen, ay musiba rek, musiba rek. Léeg-léeg seen jabaru taalibe yi temps yi la passé gisoon ngeen ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mi ngo beneen bi mooy képp koo xamante ni bëgg nga ay xar, ay xar azawat, yor naa ay xar azawat, macha allah, loo ci soxla rek bi iznillahi taala dinaa la ko jaay. Mais nag amul lépp te yombul, lu baax day jafe, day cher.